Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi fi nekk yépp ak kilifa aada yi, di ñaan réew mi ni Sénégal suñu borom def fi jàmm. Di bëgg a ardu rek ci wax dëgg fa Yàlla, jamono ji li xaw a xew ci diggante Soxna Aida mu Sëriñ Béthio ak waa réew mi, population Thiès sax laay wax, nga xamante ne bii mooy cantam googu nga xamante ne bii wax dëgg fa Yàlla mi ngi ko doon bëgg amal la 4 war ci ay ndogal mujjul am, te lépp di ay wax yoo xamante ne bi tegul fenn, ndax yoonu murit dafa yaatu, te yaakaar naa génn ci waa kër Sëñ Béthio dina doon lu jafe, ndax Serigne Touba di Serigne Saliou moom la ñu jébbal woon, joxoon ko suñu bopp àdduna ak alaaxira. Serigne Saliou moomu wëlbatiku jox ñu Serigne Béthio. Lii may wax 2004 la fii ci Njaareem, bokki taaliba yu bari seenu njébbal foofu la jaare. Serigne Saliou moom nga xamante ne bii moom la Serigne Touba ne bi tey wal jës wa nii Serigne Saliou, waaw, moom moo jël njabootam googu jébbal woon ci moom Njaareem fii 2004, jox ko Serigne Béthio, ne ko ne leen su ngeen demee seen yitte yépp na ngeen ko mottalee ci moom. Moom Serigne Béthio mii mooy bind seen tur andil ma leen fu ma leen gis xàmmee leen, na ngeen ànd ak moom ndigal yi ma koy jox moom Sëñ Béthio, te moom Sëñ Béthio ndigal yi mu leen di jox na ngeen ko jëfe ca bañ cee boole linkaar. Serigne Béthio mooma nga xamante ne moom la Serigne Saliou waxoon loolu ca 2004 Njaareem, fii ci pàkk bii di Njaareem, moo ñu boole ak Soxna Aida, daan ne moom laa wóolu sama kanam ak sama ginnaaw, su ma sañoon su ma nee war Aida ngeen gis. Ñu def ko ngirub taalibe, ndax yéen a koy wax, yéen ne murit bu warut a jëfe lu toll ni dee dee weyam lu mu tegu ci ndigal. Waa ñun Serigne Saliou miy joxe ndigal moo ñu joxoon ndigalu ànd Sëñ Béthio, ne na ngeen ànd ak moom ndigal yi ma koy jox, ci ndigal yi mu leen di joxe ngeen jëfe ko bañ ko boole linkaar. Ndigal lii ñu Sëñ Béthio jox muy ànd ak Soxna Aida ba faw, Sëñ Béthio ñu ko jox ci Serigne Saliou moo waxoon ne na ngeen ko àndeek moom, moom it ndigal yi leen Sëñ Béthio jox ngeen ko jëfe ci bañ cee boole linkaar. Linkaar mooy xel ñaar. Topp gii ñu topp Soxna Aida ci ndigalu Serigne Saliou la ba pare ndigalu Sëñ Béthio doog a ñëw, ndax ku déglu wax ji di nga xam ne kon ndigalu Serigne Saliou la. Kon nag vraiment buñ jugee nekk ay citoyen di sant Serigne Saliou, nga xam ne suñu diine moo di sant Serigne Saliou, loolu réew mi yëpp a ko waroon def buñ xamoon njariñ ci ne, waaye ñun la Yàlla dimbale defal ñu ko. Waaye liñ ci métitlu daal mooy yoonu murit wiñ ci bëgg a làqatoo, bëgg cee jaare génn ci waa kër Soxna Aida. Te dañu xam ne Serigne Touba dana njariñ laa lu àndut ak lor, képp kuy lore ak koo man di doon doo Sëñ Touba. Sëñ Touba mooy ki àndul ak tubaab yi ñu tooñ ko ci Zahir, mu ànd ak ñoom 7 ans 8 mois, ñëw jekku leen baal leen. Kooku moo ñaan irham jamel wara, yërëmal loo man di sàkk. Moo kooka ku ne moom nga ba pare di lore, wala ngay mbubbub taalibeem ba pare di lore, sa waay xoolaatal sa bopp, doo Serigne Touba. Serigne Touba mooy nafsin bilaa dara, njariñ lu àndut ak lor. Kooku la ñu gëm, kooku la ñu yaakaar, kooku la ñu doyloo, kooku la ñu topp àdduna ak àllaaxira, di waajal màggam basam bi nga xamante ne bii di màggalam. Ci la waxoon ne bu dellu seetee na ngeen ma sant la Yàlla. Soxna si di ko waaje nii mu koy waaje la kaat, waroon na matal sas bis boobu, ci la waroon na matal sas yi màggal, nga xam ne nit ñi ngi ci tabaski, moom muy woote matal sasu màggal. Waaye kooku bu nekku Sëñ Tuubaa ci lu mu ne, ay àdduna, ay Sénégal, te ñoo xoolaat ci li ñu ne, ca bàyyi caaxaan, bàyyi tappale, ndax jëmewut am réew fenn. Lii ma neex, nii laa koy analyser, nii laa koy waxee. Sa waaye du dara, ñun Njaareem lañu dëkk, gis nañ fi lu ne, gis nañ fi façon jigéen bu ne ak ni leen nit ñi toppee. Ca arijaalu xawaamuuna ala nisaa yi, yéen a koy firi naan góor ñi, góor yàgg yàgg mu jiite, waaye yenn ca mbir ya góor ñi koy jiite la. Waaye Soxna Aida mii, barke Serigne Touba, jigéen ju man góor la, jigéen ju man góor mooy Soxna Aida. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal mucc, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal sutura akub sax, te xam ne liggéeyam bii Serigne Saliou laa jël seede, àdduna yëpp ak ñuy seede, ca kaw rek ca kanam, ca ku ci wax lu ñaaw yaa ci rusi. Ay àdduna, ay Sénégal, te ñëw dëppaat ca ji ma tegu ci lu baax.
Ji ma bëgg lu baax, ndax mbirum Serigne Saliou moo gën ci àdduna, ndax moo waxoon lu diine du islam awma ci yàq, awma ci defar, te ku ne xam ne moo defar sëñ Béthio. Bu ñu demee ba sëñ Béthio, sëñ Serigne Saliou mi jóge fi 2007, mënut a téye ay mbiram même pas 20 ans, te yéene ne mooy Serigne Saliou, mooy Serigne Touba. Sa waay gaañ ñi nañu dëppaat, nañu bàyyi ci sappale yi ñu ne. Ah, man de maa ngi tuub ci kàddu yi, wallaay bëggewuma ko woon nii, waaye damaa xam ni barke Serigne Touba doy na war, te teguñu ko fenn fu di suñu bakkan. Waaw, maa ngi tuub daal du bër, ndax lii may wax kat awma ci ndigalul kenn, xanaa xol bu ko yëg rek. Waaw, ab taalibe boo xamante ne bii tooñ nañu sangam, tooñ ko moom, mu yëg ci ak yëg tax muy tàbbi wax la, waaye du ndigal ci fenn. Waaye maa ngi santaat baax te di ñaan soxna si gudd fan ak wér ak mucc ñeel ko, te ci loolu rek lay tegu.